Siise Ngaari njarmeew Biraan Fade ndata buy jaaxa yaaye buur. Di la wax ne la dëkk bi nga dëkk nag, dangaa jóg rek doon ab gune, yem si wàllu gune, waaye war nga kaa fal, war ngaa moom suuf si, war ngaa moom ndox mi. Ndax Awa Ndiir sa maam moo fi jëkk a sancab néeg, jëkk fee gasab teen, jëkk fee falu chef de village bu jigéen 7 at genn wàll. Moo tax ñu di la dàkkantale si sa maam Awa Ndiiri Jàllo Njaga yaayu Soom Njaay Aatu Maana Birahim. Mandiiri Njàllo, Mandiiri Baaboy dem Mandiiri Congoy Aatu Maana Birahim. Sama maam Awa Ndiir Amadou na ko jur. Sama maam Fatou Kees Birahim a ko jur. Yéen ñëpp nag ñu bokk genn geño. Kon nag dëkk bii ngeen dëkk, bu ngeen fi faloo war ngeen fi falu, bu ngeen fi faloo war ngeen fi falu.
Kooku ngeen dégg mooy Adja Thiané Dia mu sama bàjjen Xuja Njaay. Moom mooy xalifa famille bi. Thiané, sa wax rafet na. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Xanaa rek ma jéem a sargal Maam Awa. Taalif bii suñu maam ji laa ko jagleel. Waroon naa mën a tasaare ci dëkk bi ay xiin ak ay junjung ñu jiin, mbaa ma man koo feesal del ak ay sabar ak ay xalam, woo gewulu juddu yu ñu jiin. Wante bu sa maam defee lu rëy, nga fere ci ëttu maam, yaroo ci ëttu maam, di soccoo xalima, war nga mën a sàjjal sa bopp, jiinal sa bopp, war nga mën a doon sa géwlu maam. Maam Awa lingeer la woon fii ci peeyu Mbiloor bi mu fakk, wante lingeer la woon tam ci Alburi Bire Yam. Kon sëtu Maam Awa yi, ay ca leen ñu tapis rougeal lingeer ja. Lalal leen ko sëru dënk yi ak sëru rabal yi, jóoral leen ko palmaan yi ak samba sembe yi, sottil leen ko caxu peme yi ak libidoor yi, ndax seen maam kat lingeer la woon. Ana waa kër Bire Yamb Njaay Alburi? Kooku mooy Diskalpe, taawu Maam Awa ja, uufoon njaboot gi yépp. Ana waa kër Xuja Njaay Alburi mi doon doon xamb yi te wax ja sedd lool? Ana waa kër Mamadou Cissé Samba Ndaw, doon jokkoo mbokk gi, boroom taar ba, dëkk bi doy lool woon lool xalaatam? Ana waa kër Caba Cissé Samba Ndaw? Kooku mooy cuuli, boroom ñuulaayu jaan ji, moo doon doon xamba yi ci mag ji. Ana waa kër Ibrahima Gueye Ablaye? Kooku mooy caatu Maam Awa, boroom sañse ba, nekk papu xale yi, ba pare nekk seen xarit. Ree ja neex lool. Ana mbokku Maam Awa yi? Ana goroy sëtu Maam Awa yi? Abal leen ma seen baat yi ma xaacul Maam Awa. May leen ma nopp ak dégg ma taalif sargal maam. Jigéen ji maam yi tànnoon, boole ko ak jaanu xulool ja, jaan ji doon fo ak xale yi, doon mar soow ma ci seen tànk ya. Maam Awa mooy boroom fulla ja, fit wu rëy wa. Laajal tubaab ya ñu foogoon ne dañoo sàccoon Maam Moodu. Ba Maam Awa sampe xelam ba gorom ba campement, ba ñu ne cëpp ca woto ba, da leen maam ak maa nga laaj njaago ya sàccoon Kumba Géwul ba yu maam wa. Ba mu leen dabee ak xadar ja, dañoo daw. Maam jëlu béyam, laajal jaanu saamaan ja laxasu woon taawu Maam Awa ba Bire Yamb Alburi. Day jéem a jommal maam, ba ka Maam Awa gestoo le seey ni ngelaw.
Maam Awa mooy borom tam bi feesoon dell ak banaana, feesoon dell ak karosol, feesoon dell ak guyaab, feesoon dell ak lijum, ba maam di sëf mbaam ya mu doon sippee marché Kermel. Maam Awa mooy borom gétti béy yi du tut tànku borom kër yi mu fàkkaloon. Maam Awa mooy borom mbalaanu sutura ma. Laajal payam lemp ba nga xam ni boo amee fay, boo amul bootu ci Maam Awa. Fàttaliku leen sëtu gaynde gi yi fi jaaroon. Yàlla na borom bi seral suuf seen kaw, yiir leen mbalaanu yërmande. Ca ba mu ndaw mu yaay ndumbe gaynde la woon, càmmeñ la Bireyamb la tudd, doom ja Daba. Asu Wadd mu yaay caane gaynde la woon, càmmeñ la Alaaji Góor gi Wadd la tudd, maam wooni di doom ji. Walaay ñooñu ay sëtu gaynde lañu woon. Laajal waa tundu jandeer. Sama gaañi daal, maam jàmbaar la woon. Laajal tubaab yi mu diggaat loo woon ñuy campé, maam Awa ak maam Samba Ndaw di jëmbat ba ñu naw leen, dénk maam dëkk bi. Aka moo yaatu woon ëttu maam Awa ba. Boo yegsee dallu, xewlu, booy dem ëmb yóbbaale. Aka moo bëggoon mbokk maam Awa. Laajal mbokki déen ak waye mbaam, laajal mbokki ndaamloo ak kayaar, mbaa nga laaj mbokku xàllu jula ak ban yi, mbaa nga laaj mbokku pir sañu xoor ak njuufeenu maam Asan Juuf mi ko bootaloon njulee bi, wala nga laaj mbokki dugaar wala seexu yaa amiya fere ci ëttu maam Awa. Bu ngeen bëggee xam daal melukaanu ëttu maam Awa, demal wàddeen, ëttu maam Caane, yaayu pël yi ak séréer si, njaago yi ak manjaago yi, sofoor si ak baana baana yi, ku yegg si doon doom. Jërëjëf Caane, fesal nga noonay maam. Maam daal yi woon na, amoon na diine, tabe woon na, amoon na sutura, baaxoon na, amoon na ngor. Maam bëggoon na boppam, bëggoon na mbokkam. Yéen ndaw yi, surtout maam Awa yi, xam leen fi ngeen bokk te ngeen waajal seen bopp. Maam kat am na ndam ci làmbi àddina si. Kon ñun waa kër maam Awa nañu xam ne yàgg-yàgg daañu ñu natt ci jëf ak taxawaayu maam Awa Mandiiru Njàllu, Mandiiru Faboy.